D'accord. Naka nga gisee Cheikh Bara Ndiaye génn bi mu génn? Defe naa mooy suñu wax ni daal am na ay nit yoo xamante ni ñi ngi koy bëgg daal ci kawam. Di gaare ay oto ci buntu këram ak yooyu.
Du ma commentaire ci ay Bara Ndiaye. Bara Ndiaye existé wul. Bara Ndiaye amul valeur.
Ah, mais nee na
Dama ne existé wul. Sonko jël ay boyam rek di teg ñuy saaga ku leen neex, attaqué ku leen neex, sonko ku leen neex. Loolu sans Sonko, Bara Ndiaye n'existe pas. Su ma naree wax ci Bara Ndiaye, ma wax ci Sonko.
Ah, mais koo xam
Toutes les fois ku ñu ne Bara Ndiaye nee na, damaa retaan ne fat. Comprendre nga? Dama ne leen bañ ma ne way nee na sa doctorat, dama ne leen dama retaan leen, mais dama ne leen baal leen ma ci baat waaye damaa woor, moo tax mun ma ko wooyee ni ma bëgg. Mais koo xam ne boo ko bindalee turam saaga ko ndey, mënu koo liir ci arab, boo ko saagaa ndey ci tubaab, mënu koo liir. Kooko sujet sama doctorat, ci loolu laay tontu. Mais ne kooko laa ciy tontu. Non, yéen tamit bàyyi leen kaf. Comprendre nga? Donc loolu la. Diomaye genre Genre yooyu yëpp daal daf leen war a yar, qui respecte l'institution, parce que ñàkk bu ñu respecté Diomaye, Diomaye sibir ko, muñ loo ko ñi mu àndal ne muñ leen, muñ boobu tey indi na fi ay dégâts, tax na ñu yàpp Sénégal partout dans ce pays.
Da nga gëmul li mu wax.
Yérim Seck, xaw ma journaliste je pense, ou bien chroniqueur, ou bien analyste politique, a dit quelque chose d'important. Nee na ambassadeurs yi fi nekk di rendre compte tax na ni ñu yebee Sénégal, tax na tey lu bëri ñu koy teg Sénégal, diplomatie bi nekk en bas, kenn respecté wu Sénégal, parce que président bi ci moom fi mu dëkk respecté wuñu ko. Président nag, c'est lui-même qui doit se faire respecter, parce que préfet kat sax bu bindee ne suba fii kenn du fi jaar, kenn du fi jaar, suba ku fa jaar ñu wane ne préfet nee na fii kenn du fi jaar. Moo tax ñu gën respecté préfet ci président. Préfet su bindee ko ne suba mbedd mi kenn du fi jaar, soo fa bëggee jaar yow di nga fa fekk ñu ne ah, fii kat préfet nee na kenn du fi jaar. Mais yow su fekkee ne président nga boo xam ne si yow lu neex wax, comme neex caricaturé la, comme neex caricaturé la, te koo fi caricaturé ku ne Diomaye ko personnalité, comme neex saaga la, te kuñ fi saaga, kuñ fi indi sa démb indi jënd Diomaye, Diomaye gën la set. Taxaw ne yow da ngaa trahir, kuñ ne fi dara Diomaye da ngaa trahir, bu trahir ka tax ñu koy wax, il a trahi le peuple. Mais de quoi? Mais nag malheureusement, excellence monsieur le président, amul chroniqueur, amul koy waxal, amul faux imam yi koy recruter, am dañuy toog di fen rek. Ah, daanaa dégg Khalifa Ndiaye, kenn ndax koo fen. Dégg naa yaayam daa gaañ, yàlla ko Yàlla yërëm, maa ngi koy jaale. Kenn ndax koo fen. Temps yi daa mécontent moom tam.
Imam Khalifa.
Temps yi daa mécontent nag. Dégg naa ko mu ne daal di naan Pastef dama trahir. Ma ne ko yow dañu def yow trahir du fi taxawoon di ma saaga, naa fekk ba bëgg a dee mën a fen. Tey il a subi, keneen dina subir demain, keneen dina subir demain. Booy wax leen Yàlla, ku fi jaay diine ku nekk bala ngaa dee torox. Achafaa bi diin nañ ko moytu. Comprendre nga? Faux imam yooyu yëpp Diomaye amu ko. Diomaye amul ay faux marabout yu naan ay mbàkke mbàkke lañ ba noppi naan Sonko Seydina Omar yam, xam nga wax yu ëpp yooyu. Comprendre nga? Diomaye amul ay faux journaliste yoo xam ne toog di fen rek, ay faux juriste, ah, ay faux chroniqueur, ay site favorable ci président, nga xam ne moom président nga xam ne ci ak ci premier ministre, nga xam ne moom premier ministre kese la ñuy toog di tagg di fen rek. Yii la Diomaye amul. Mais nag Diomaye mën na bañ a soxla loolu, parce que fen yi léegi nit ñi xam nañ ko léegi, loolu avancé tout. Mais mu am au moins la communication, mooy des gens qui portent sa communication, qui expliquent son action gouvernementale et son action présidentielle, des gens dignes, connus et reconnus, des gens capables intellectuellement d'expliquer l'action. Xam nga tey Sonko, ñi koy wax ñëpp mënuñu wax lu Sonko def. Maanaam mooy oh, Sonko wàlliyu la, Sonko mujaddid la, yaa ngi dégg, Sonko gore, Sonko nangam rek ngay dégg. Mais amuñu argument, parce que amuñu. Da ngay dégg ci Sonko ay saa njaago, ay saa séeréer, ay diw. Man damay xool ma ne billaay Sonko bari mbalit. Ñii fu leen Sonko jëlee? Xeeti nit ñi fu nekkoon, fu ñu nekk, fu existé ci Sénégal, ay des contre-valeurs la Sonko yor. Mais ñoo am làmmiñ wu rëy, ñemee taxaw saaga si Moustapha Sy, parce que ñoom seeni baay ak seeni maam tekkiwuñ dara. Am ko jégalu su ëppee. Dama bëgg a wax ne rek intellectuellement gisuma ko ànd ak Sonko intellectuellement, ku am poids intellectuel bu mën a défendre l'action gouvernementale concrètement sur le terrain. Fi'lan sur le terrain, non. Sonko rek la ñuy taqdis. Sonko gën a mokkal gaa yi alxuraan, mais ne Sonko gën a mokkal alxuraan fii kan? Man mokkal alxuraan ci sama 11 ans. Ku fi Sonko gën a mokkal alxuraan? Eh, Sonko leen gën. Ku ñu Sonko gën? Nu mu ñu gëne? Nu mu ñu gëne? Tu comprends? Donc ñi des dañuy tappale. Lan lañ fi tappale? Luñ tappale? Man de aw ma mbedd bu may bañ, aw ma garde du corps. Ba ma gënee saagante waa Pastef ci seen buntu quartier général bi laay jaar bi su set. Issa man kese may ànd te xam nañ ma, xam naa leen. Amelu ma mbindeef rien. Te it nag sëriñ sépp ne man lañ mel wala ñu gën ma. Doomi nit ñu baax lañ, nit ñu baax lañ. Mais nag boo ñëwee fekk fi nit ñu baax te yow doo nit ku baax te bëgg a yor nit ñu baax ñu yor, il faut da ngay diaboliser nit ñu baax ñu pare. Ñi ay tapalekat lañ, ñi ay tiyaa lañ, sëriñ soo yàq réew mi. Tey xam nañ ñëpp dañ doon fen, tey xam nañ kan mooy kan. Donc lii la Diomaye amul. Te nag obligatoirement su waree dem war koo am. Moo tax Diomaye a son principal ennemi le temps. Son deuxième ennemi mooy ñëpp dañuy départ à partir de plus, mu départ moom à partir de moins. Troisièmement mooy Sonko moom du permettre Diomaye développer jamais. Te bu Sonko gañewaatee, Sonko Diomaye tas Assemblée nationale bu noppi, Sonko gañewaat assemblée bi, ah non non, xanaa kon su boobaa Diomaye day démissionner, parce que du mën a dissoudre Assemblée nationale te cohabitation bu terrible lay doon te du leen mënal tous en même temps.
Bien sûr.
Donc mu bàyyi ko xel. Leen loo bëgg ñu waxtaanaat ci, boo bëggee ñu dakkal ko.
C'est bon, da lay bàyyi nga tàggatoo, sëñ bi.
Bon, maa ngi leen di gërëm. Bon, ne woon naa koor gi daal damay toog sama kër, su ma toogee Issa de nuyu sama mbokk yi sant Mbeng ak ñi sant Fall ak ñi sant Diagne, wax 2 minutes dem. Lii da laa jàppoon, mais comme yéen da ngeen a dañ kumpa, bon, waxtaan naa ak yéen. Maa ngi jégalu nag ci tout bu ma débordé wala ku ma tooñ wala ku ma heurté. Aw ma ci intention, mais j'ai l'intention de dire les choses telles quelles, comme d'habitude, comme ni ma ko yëgee. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Modou Bousso Dieng, ñu ngi lay jaajëfal ñun itam ci disponibilité bi nga xamante ni saa su ne rek da nga koy may Sénégal 7. Heure bu nu ñëwee rek nga ubbil nu porte yi, ubbil nu kër gi, dalal nu.
Pape Ngagne Ndiaye sama frère.
Ndeysaan.
Papaam suma xaritu papa la woon, daan ñëw ci, dafa xamoon sama papa. Papaam daan na ñëw ci man ba 2010. Daan ma nekk lu bëri ci sama papa.
Ndeysaan.
Ñu bokk bàyyi man ak moom.
Maamu caméraman bi la.
Dieye, waaw. Dieye yóbbu naa ko Mali ci imam Dicko. Bon, je connais bien Dieye. Dieye wëyu la. Yaakaar naa Pastef la bokk.
Parce que
Mooy genre yi ñoo nekk Pastef. Non, coalition Diomaye dama fa xajal Dieye de, loolu mu mënul nekk. Bon, vraiment muy suma waajur, ah, Alaaji Bugunta Ndiaye, nekk ku diiñ nag. Bokk ci rumuz yi bu ñu koy waxee mooy les figures, les grandes figures emblématiques culturelles yi nga xam ne Sénégal daf leen ameel reconnaissance à jamais, mu bokk ci. Papa Ngagne Ndiaye di suma mag vraiment, di suma xarit aussi, donte li ñuy gisee néew na ba ëpp. Waaye muy sama mag, di suma xarit, mu xam ne ñoo bokk baay, ma xam ko. Loolu mooy sama relation Sénégal 7.
Jërëjëf sëñ bi, yéen itam yi ñu doon topp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.